معه أشداء على الكفار. والذين معه أشداء على الكفار. محمد رسول الله والذين معه. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom moo bind te moo jàppandil, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni ci la suñu boroom jaarale mbaax ak yiw ak teraanga àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp. Kilifa yi am na ñu rotoon ci jotaay bi, waaye ngant tax ñu yeewee ko, ndax ku ne xam na ni kilifa mënul yàgg ci barab. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay. Ñu ngi nuyu ñi fi desandi te yóbbaale leen, te bu ñu tuddee aima yi nga xam ne ñoo fi teew, imam Sine wax na léegi kàddu, jël kàddu, imam Jànqa mi ngi fi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu suñu collaboration ak ñoom. Ñu ngi nuyu sur le plan administratif délégué mi nga xam ni le doyen Abdoulaye Samb moom moo fi toogal askan wi, waaye toogal ñu fi. Di nuyu délégué El Hadj Malick Ndiaye mi nga xam ni moo féete Mbour 1, moom it teew fa, di ñu fa teewal, teewal population yi. Ñu ngi nuyu Souleymane Diémé, délégué de quartier bu Mbour 4, moom it di suñu collaborateur, teewal ñu fa, teewal askanu Mbour 4. Yeneen délégué yi fi teew yépp, gis naa fi doyen Samba Diallo bu dixième, gis naa fi Moustapha Ndiaye bu Escale, doyen Sele mi seen coordonnateur tamit mi ngi fi toog. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu suñu collaboration ak ñoom, ndax ñun ak ñoom ñoo séq askan wi, nekk ci seen kanam. Maa ngi nuyu bureau municipal bi ma àndal, mooy adjoint yi. Donc mairie bu Thiès Ouest dafa am sept adjoints, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Mame Fama mooy première adjointe, Makoli mooy adjoint chargé des affaires religieuses, Virginie Thiam mi ngi fi, Fat Seck Diouf Mi ngi fi, Assane Lay mi ngi fi, conseillers municipaux yi aussi ñu bari ñu ngi fi. Maire Khady Fall ma ngi nii suñu kanam toog, Binta Fall mi ngi nii suñu kanam toog, am na ñu yeewee ko sànq. Maa ngi nuyu aussi administration municipale bi, ñu ci bari ci ñoom teew nañu. Daanaka liggéey bi sax li ci jot a mel nii ñoom ñoo ko taxaw. Donc ma seppi ci nag ki ñuy tuddee Modou Bousso, moom chauffeur la ci mairie bi, waaye moom yamul ci statut chauffeur wala cëru chauffeur, c'est-à-dire moom lépp lu ma bëgg mu xam ko rek ma nga ca. Donc maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel liggéeyam. Bu ko defee bis bi nag dafa nuru boroom ci lépp. Ku xam boroom xam ni dal ak yiw ak lu sell ci la nekk. Kon moom mi nga xam ni mooy boroom bis bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ni ku ko tàntal dina fa teew, mais du fa yàgg nag. Kon ñu gëm bu ñu amul niveau am yëg-yëgu ni mi ngi fi teew aussi, wax boobu di waxu nitu Yàlla di borom cër, ñu gëm ni mi ngi fi teew ak ñun. Kon ñu nuyu ko, sargal ko, asalaamu aleyka ya rasulallah, comme ni ko sama góor gi di waxee, asalaamu aleyka ya nabiyallah. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di santaat suñu borom bi mu ñu mayee ñu ràññee la, xàmmee la ba mën laa liggéeyal, parce que lii ñu def tey ci liggéeyal ko lay dellu. Te liggéey boobu nag dama ciy sant koo xam ni di ko nuyuwaale, sant gi ak nuyu bi amul àpp. Su ma amoon autorisation wala mën koo wax ñaan ko, dama naan ko mu ñëw toog taxaw fii ak man, parce que man ak moom ñoo séq bis bi. Xëy na man lañ ciy tudd rek parce que man maay maire moo tax, muy Abdul Wahab Saarani Baro. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal taxawaayam yàgg, di ko ñaanal li muy wut ci yonent bi, di ko ndimsa, di ko sàkku, Yàlla may ko ko ba may ko ci lu kawe njortam. Daayira bi nga xam ni ñoo doon jàng, nga xam ni ci ndigalam la ñu nekk, muy Madiou Nabiul Muntaxa, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Je pense que liñ fi yëkkati ci ay xasaayit, Yàlla na ko Yàlla nangu, te Yàlla nangu na ko ba pare, ndax ki ko bind tax. Donc bu ko defee bis bi, comme ni ma ko waxee, dafa nuru borom ci lépp. Na mu demee ak la ca aju lépp mënee su koo wax, parce que baatin bi moo ëpp zahir bi. Bis bii nii baatin bi moo ëpp zahir bi. Mais liñ ci mën a tudd te nit mën ko dégg, lii la, lu simple la, mooy dafa am liggéey bu ñu tàmbali woon ci place bu tudd place Souche. Place Souche mi ngi nekk benn place publique la bu nekk ci commune bi, nekk en face lycée Jules Sagna. Ñu koy defar ci biir place bi, am benn jàkka bu fa nekk. Ma ni comme ñu ngi defar place bi, dañ defaraale jàkka ji. Ñu defar jàkka ji, am nit ku fa romb, ñu xamante, mu laajte kan mooy defar jàkka ji. Ñu ni ko ah, fii de maire jiite moo koy defar. Mu ni maire jiite, ñu ni mu ni waaw, ñu ni ko mu ni waaw. Mu woo ma ni ma dama romb place Souche, gis ñuy defar place bi, nga defar jàkka ji, lañ nga ci jublu? Ma ni ko man de damay defar espace public yi, parce que bi may wut mairie bi, sama programme bi ma tëraloon, cadre de vie moo newoon axe numéro 1. Mooy cadre de vie, mooy dëkkin bi ak dëkkuwaay bi mu ñoŋ, ñu sellal ko fépp fu nit ñi war a mën a génn féexlu fa, mu set, nit ñi mën faa toog di féexlu. Looloo tax ma defar ko. Mu ni ma nag dafa am ku doon def xalwa. Bi muy def xalwa, yonent bi feeñu ko Sallallahu alayhi wa sallam, ni ko dama bëgg nga dem ci diw. Diw moomu borom tur la ci Thiès, borom am-am la, borom taxawaay la. Soo demee nga ni ko mu defar jàkka ji. Ma yaakaar ni nag xëy na loolu da nga cee for dara. Ma ni ko déedéet, foruma ci dara, man dama doon defar place yi rek, gis ni foofu am na jàkka, ma ni naa ko defar. Mu ni ma lii wax dëgg Yàlla dama teniroon wax la ko pour nga xam ko, nga xam ni barab bii nga doy defarlu te defar ko, yonent bi yónnee na ni nañ ko defar. Ma ni ko ah, man de loolu rëy na ci man lool. Man mu xeebu mii nga xam ni Oustaz Kayre li mu ñu jàngal ci daara ji mooy tawaadux, mooy wàcce sa bopp. Moo tax ñu daan gàttu pot di yalwaan. Amul fu ñu duggul fii ci quartier yi dem yalwaan yi. Fii ñu taxaw ak yépp jaar nañ fi ci yalwaan. Boobu fii melul nii. Su yonent bi dee liggéeylu ci lu ma yëgul ba liggéey boobu ma mottali ko, loolu jar na delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma yëgal imaam Siin mi doon wax ni bii doyul, effectivement bii doyul, mais yonent bi moom dara du doy ci moom. Boo ko tuddee woon li ci àdduna bi yëpp du doy, parce que koo xam ni suñu boroom moo la njëkk a delloo njukkal te moo la bind, keneen ku def leneen da ngay jéem rek mais doo ko matal. Mais jàkka jooju xamal ni yonent bi lañ ko tuddee, dinañ ko réceptionné, réceptionné guñ ko. Waaw, te tur ba ma tànn pour ñu tuddee ko ko mooy Taha, masjidu Taha. Buñ ca àggee aussi dinaa wax lu tax ma tànn tur boobu, parce que tur la ci turam yi. Kon yonent bi amaat na fi beneen tur boo xam dañ ko war a officialiser muy jàkka jooju. Waaye ñu ni nañu am lu ñu jiital, mooy nañu seet ci commune bi feneen fu ñu ko mën a tuddee ngir delloo ko njukkal, ndax loolu mu ñu dugal moom ci service am. Bi may xalaat loolu, li imam Sine wax léegi ni da ngeen a war a am yeneen conseillers yu dul conseillers municipaux yi, mooy boroom xam-xam yi na ci commune bi di ay imma yi ak ustaas yi. Man loolu Yàlla dogal na ma ciy def tuuti. Abdul Wahab Saarani Baro sama conseiller la, sama confident la, te loolu njëkkul, maanaam yamoowul ak ma nekk maire. Ba ñuy nekk étudiant la ñu nekkoon di ko fréquenter, daan waxtaan ak moom ci jamono, di ko jaarale ci ki nga xam ni mooy Mouhamad Senghor, nga xam ni sama xarit la di jarbaatam. Moo tax chaque jour may wax ni ñi may dégg ñaare ma koy tudd, dama naan sama ndijaay la, parce que ki may àndal di sama ki ma gën a jege ci pratiquement ci samay xarit, moom ndijaayam la. Loolu moo indi ñu ko daan fréquenter, donc di waxtaan ak moom ci jamono, ñuy échanger, yenn saa yi ñu d'accord ci lii, yenn saa yi duñ d'accord ci lee, mu nangu ko lool nag. Maanaam waxtaan boo xam ni contradiction lay am, day wax lii gisee ko nii, ñun ñu ni ko nii lañ ko gisee, ñu analyser, parce que moom loolu dafa bokk ci li koy dundal. Boobu kon lañ ko dala fréquenter. Bi Yàlla defee aussi ñu nekk maire, ñu continuer fréquentation bu ñuy waxtaan. Bari na lu ñuy doxal ci maire bi, dañ ciy échanger, mu jox ma ci xalaatam, parce que au-delà de li ma wax noonu, sama xarit la, mais ci commune bi la dëkk, di kilifa, xam commune bi. Amaana sax mu gën koo xam man nu ma ko xamewul, parce que ñi koy fréquenter moo tax. Amul ku nekkul ci dëkk bi ku ko dul fréquenter. Donc bi ma amee idée boobu, ma ñëw waxtaan ci ak moom, moom it mu waxaat ma lu yéeme. Mu ni ma wax dëgg Yàlla, su ma la nëbbul, parce que loolu bëgguma ko woon wax sax, waaye su ma la nëbbul, yonent bi gis naa ko, parce que loolu cëram la moom. Gis naa ko fu soriwul fii ci Mbour 3, mu taxaw di séentu sama kër, te foofu ci mbedd mii la. Ah, kon bu fekkee da nga ko bëgg a tudde fe ab mbedd wala lenn ci commune bi, ah, yaakaar naa ni de loolu junj la. Kon est-ce que du ñu jéem a jël mbedd mi ñu delloo ko ko? Ma ni ko ah, man de wax dëgg Yàlla dama doon wër mbedd, mais bu ma ci amaatee garantie bii, kon fii la. Donc loolu moo indi ñu tudde mbedd mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ma nee baatin bi moo ëpp zahir bi.
Ak loo xam mënee su koo tudd ci mbooloo, loolu dama koo mën a tudde nii rek, mais am na loo xam kenn du ko wax. Donc looloo tax mbedd bi ñu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma ko tuddee nag, ci laay doog a yëg ni man def naa loo xam ni non seulement c'est historique, mais ci mbaaxu yonent bi loolu dugal na ma dans l'histoire te yëguma ko. Mooy ndekete loolu musul am ci Thiès, musul am ci Sénégal. Ñu ngi wax sax ndax est-ce que mus na am ci Afrique ak ci àdduna bi. Yonent bi, nit ñi daan nañ ko tudde seen doom, daan nañ ko tudde ay jàkka, daan nañ ko tudde, daan nañ ko tudde, mais tuddee mbedd yonent bi kenn mësu ko xalaat. Nit ñi dañ ko fàtte woon. Ndekete docteur Djité moom la Yàlla nar a baaxe mu découvrir loolu ci ndimbalu Abdul Wahab Saarani Baro. Donc kon man yonent bi mënuma koo fay, parce que loolu ku Yàlla dimbaliwul nga am tuuti ci moom, bàyyi xel gu mu la bàyyi xel, mënoo ko découvrir. Kon yaa rasulallah, ñu ngi lay delloo njukkal, di la sargal ci baaxee gi ñu baaxee ba boole ñu ci sa service, ñu lay liggéeyal. Te liggéeyal ko rek nag moo am solo. Mag ñi ko comprendre, ñoom dañoo jël lépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen lépp. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Gis nga aaya boobu, lépp ci la nekk. Mag ñi ko dégg, ñi dañoo mujj summeeku tuddee seen bopp Xaadimu rasul, c'est-à-dire seen dund yépp ñu nekk au service du prophète, le serviteur du prophète. Mais foofu la jóge, parce que dégg ni ñoo bokkul. Am na ñoo xam ni peut-être ci tudd làmmiñ lañ ko yemale, loolu lañ comprendre ci aaya bi xëy na, mais am na ñoo xam ni lañ ca comprendre mooy l'essence même de cette vie, c'est Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ni ba ñu comprendre aaya boobu, naam am nañ kilifa ci wàllu tariixa, mais dañ ni yonent bi fu mu teg tànkam fa lañ koy teg. Seydil Hadji Malick laa bëgg a wax. Seydil Hadji Malick, ku ne xam na ni Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Al Fatimi mooy wasilaam ci wàllu tariixa, jaarale ko ci Cheikh El Hadji Omar al Fouti. Waaye daf ni Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñoo bokk, bu ma ko mënee tuddee noonu, tool, wala ñoo bokk atelier di liggéey, waaye bu ma dee roy nag, maamam lay roy, maamam lay roy, parce que compréhension boobu ak déggin boobu lépp da nga koy delloowaat ci aaya boobu ma wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Suñu borom moo ñu jiitu ci servir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moom mi ko bind, kon kenn warul des. Ku comprendre maanaa aaya boobu, sa lépp yonent bi nga koy delloo, sa lépp yonent bi nga koy delloo. Kon nag looloo tax ñu am mbégte. Cérémonie bi cérémonie administrative la, mais raw na cérémonie administrative, ndax baatin bi na ci biir. Loolu nag bu ñu ko mënee laal di ko daj, mooy dafa am ñu ñu ci yar. Maanaam gimmiwuñu nii rek xam yonent bi, dafa am fu ñu jaarale. Te loolu bu ñu ko waxee, ci waajur yi ngay tàmbalee, romb sëriñ daara yi. Oustaz Moussa Kéré ngi nii, moo ñu jàngal lu ñu xam ci alxuraan, moo ko def ci ñun, yar ñu. Bërki démb laa koy tudd ci sargal waa daara bi ma doon def ci mairie bi. Bi may wax crise universitaire, ma ni nañu inspiré wu ci mag ñi, ci daara niñ ko tabaxee. Moom mi laa doon tudd. Mooy daara di nga fa fekk fu ñuy jàngee, mais di nga fa fekk fu ñuy liggéeyee. Ma ni ñun fépp fu waxtu nawet jotaan ci daara ji, daara Oustaz Kairé, ñun ñëpp dinañ dem bay, parce que mi ngi ñuy jàngal ni xam-xam bi ngeen di jàng yamul ci téere gi ñu saleen tëraleen bind ngeen jàng, mais dafa war a ànd ak liggéey. Daara ji donc day am fu ñuy jànge, am fu ñuy liggéeye, am fu ñuy jaamoo Yàlla ci jàkka. Mais ñett yooyu mooy institution yi tënk daara.
Loolu bu ñu ci inspiré woo, crise universitaire yëpp dina jeex. Kon nag Oustaz Ndiambé Kairé, ginnaaw suñuy wayjur yi nga xam ni mënuñu leen a fay, moom it daf ci am taxawaay bu am rëy bu rëy. Suñuy kilifa diine nag doog a ñëw. Suñuy kilifa diine ñoo ñu nàmpal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu ñam cafkaam, xam leeram, te duñ ko jaawaleeg lenn. Loolu wax dëgg Yàlla, suñu mënee lii, il faut que ñooñu aussi ñu dolleeloon njukkal. Boo gisee ñu tuddee rond-point Serigne Babacar Sy, angle Sëñ Fallou, bëgg koo yeesal, delloo ko seen borom, ñooñu lañ bëgg a delloo njukkal, sargal leen, xam ni lii ñu découvrir te yonent bi jox ñu cër boobu, ci ñoom la jaare. Nit nag, xéewal boo am, boo reconnaissant wul envers ci ñi mu jaar, amoo kóllëre. Moo tax ñoom it ñu leen di delloo njukkal, di leen ñaanal Yàlla ci nàmpatal gi ñu nàmpatal ci sang bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu mooy sababu bis bi ak sababu tuddee bi, li waral fii ñu tuddee ko noonu. Li may terminer ñaari baat la, am na ñu ko junj léegi. Fii tuddee nañ ko yonent bi, waaye dafa war a nuru borom, maanaam defar avenue bi, defar ko ba mu mel ni panal, maanaam ba benn avenue du mel ni moom ci Thiès ak ci Sénégal ak ci Afrique. Te loolu ci ñi fi dëkk lay tàmbalee. Te lépp luñ ci sumb, incha Allahu rabbi, mairie bi dina ko ànd ak ñoom ci kàttanu borom bi. Te incha Allah ci fan yii di ñëw dinañ ci gën a waxtaan ak waa mbooloo mi fi nekk di liggéey ak Abdul Wahab, ñu xool loolu nu ñu koy doxale ak nu ñu koy tëralee ci kàttanu borom bi. Beneen bi mooy bis bi waratul yam tey, waratul yam tey. Mooy li ma bëgg a wax mooy le 14 février biñ koy jàpp, ñun dañ ko nattalee rek ak weeru Shaaban bi ñu nekk. Abdul Wahab mi ngi nii. Comme jàng nañ ci sunna, ñu ne ñu weeru Shaaban mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw rajab bi ñu génn jëm ci Ramadan. Looloo tax ñu natt ko ci weeru Shaaban bi. Le 14 bi tamit, man xawma la ca aju ci baatin, waaye dama doon fixer date yi rek comme ni may fixer programme. Mais borom baatin yi, bi ma leen ko waxee tamit, ñu ni ma mbir a ngi ci biir, mbóot a ngi ci biir. Waaw, ñu ni ma mooy toll la wahaabu lañ ma waxoon wala razaaxu wahaabu, voilà. Kon nag yooyu yëpp ay jagle la yu ci nekk ci biir. Looloo tax ñu tànn bis bi. Mais dama ni bis bi waratul yam tey. C'est que désormais, comme Yàlla dogal na am na mbooloo mu fi nekkoon di daayira boo xam ni seen yitte nekkul woon lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko njukkal, te seen chaise nekk ci avenue bi, pour man désormais ñooñu ñoo war a taxawu bis bi at mu ne, saa bu ñëwee ñu jëmmal ko. Ba pare am leneen lu ci laxasu, mooy le 14 dans le calendrier grégorien bi Oustaz Dramé doon wax, dafa tombeek bis boo xam ni ci wàllu àdduna moom la ñuy tuddee Saint-Valentin. Saint-Valentin mooy bis boo xam ni nit ñi dañuy yeesal seen cofeel ci nit ku ñu bëgg. Waaye léegi ñun mën nañ cee profité at mu nekk ñu yeesal suñu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beesalaat ko, nammat ko. Kon nag loolu, comme mbooloo mi mi ngi fi, ñoom dinañ ci gën a waxtaan, man ak ñoom, ñu xool loolu nuñ koy nase ba saa buñ ko jubatee ñu mën koo waajal ba àdduna yëpp yëg ko. Waaye liñ ci jublu rek mooy lépp delloo ko yonent bi, xaalisatan li wajhillah, lépp yonent bi lañ koy delloo, amul leneen. Xëy na loolu, comme ni ma wax, dinañ ci gën a waxtaan, xool nuñ koy doxale ci kàttanu borom bi. Beneen bi aussi mooy bëgg nañu, parce que yonent bi mu'jizaam bi gën a rëy muy miracle mooy alquranul karim. Alquran boobu, li tax mu nekk mu'jiza ci moom, boroom xam-xam yaa ngi fi, mooy yonent bi mënul liir, mënul bind. Mais tey moom la Yàlla jox téere bi gën a rëy ci àdduna bi, jommal ñépp, boroom xam-xam yépp, mu koy jàng, di ko jàngale ci dënnam ba ay nit, ay góor Yàlla mokkal ko. Ba tey boo ñëwee fii Sénégal, Bërki démb la ñuy organiser sargal waa daara, ay xale yu ndaw di ko mokkal, di ko tari. Te loolu mooy le seul livre au monde bu doomu aadama mën a mokkal, di ko tari te du ko xool. Loolu beneen kéemaan la boo xam ne kenn mësu koo gis. Ñun dañoo bëgg ñu amal ci biir commune bi un daara communal. Ni ñuy tabaxee école tubaab, ñu tabax fi daara boo xam ne alxuraan rek lañ fay jàngale. Te loolu, incha Allah, dinañ ci waxtaan ak association bi nga xam ne mooy maître coranique yi, ñu xool ci commune bi, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee disponibilité foncière, fu ñu ko mën a taxawal loolu. Parce que loolu yëpp day delloowaat njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko sopp aussi da nga koy topp. Loolu suñ kilifa yi jàngal nañ ñu. Sëñ Cheikh mi dégg jamono nag nee na yonent bi li mu jàngale yëpp amaana mënee su koo jëfee, waaye mag ñi ñoom ni ñu defoon seen secret mooy ku ci nekk di nga jël benn xadis ci yonent bi nga organiser ci sa dund. Benn xadisam boo ci organiser sa dund, mucc nga àdduna ak àllaaxira. Xadis bi nga maîtriser te mu dëppook sa xaal, nga jël ko organiser ci sa àdduna. Bi muy joxe exemple mu ne am na mag ñoo xam ne innamal amalu binniyat la ñu jëloon. Jëf booy def, yéene ba ko lal moom la Yàlla di xool. Mag ñi ni ne kon mag ña tànn xadis boobu, ñoom dinañ fexe ba sellal seen yéene. Lu ñuy def rek, yéene ba sell. Mais loolu boo ko defee mucc nga. Am ñoo xam ni inna min husnil islaamil mar'i tarkahu ma la yaani. Lu sa yoon nekkul nga maanu ci. Buñ ko defoon ci jamono, nga tënk ci sa dund, nga koy jël noonu. Xadis ba nga méngool daal te nga mën ko pratiquer, yar ci sa bopp, nga organiser ci sa dund. Li ma bëgg a wax foofu mooy yonent bi tagg ko baax na, ñu fittasu baax na, cofeel gi baax na, julli ci moom li ko Abdul Wahab waxee, garantie ba ca nekk baax na. Waaye nag yonent bi dafa ñëwoon indi njub, njub goo xam ni nit daf cee war a tegu ngir defar nu àdduna ak àllaaxira. Njub googu nag war a nekk programme. Programme boobu nag buñ ko fàttee, parce que mooy jagal suñu pénc, surtout fi jamono toll. Enseignement yonent bi, nañu fexe ku ne la nga ca tollool te mu dëppook sa xaal nga jëfe ko. Li may jeexale mooy soo continuer mbedd mi, yaakaaroon naa ni sax nit dina ko wax, parce que c'est tellement fort et symbolique, mu doy waar tamit. Soo continuer mbedd mi ba jël intersection bi, dafa am mbedd bu jógee nii, jógee ci église bi, te église bi mi ngi tudd Jésus Bon Pasteur. Loolu jaaxalu leen? Jésus Bon Pasteur la tudd. Mbedd mi soo ko continuer ci intersection bi, nga jël sa côté gauche wala droite, autant pour moi, boo demee Jésus Bon Pasteur nga fay fekk église bi. Donc avenue du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, angle Jésus Bon Pasteur, intersection bi ba pare mu nekk selebe yoon. Kon jàpp naa ni foofu tamit Yàlla mi ñuy wan beneen misaal ci dëkkandoo bu rafet ci Sénégal ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, muy waa église bi, di waa jàngu bi. Kon jàpp naa ni conseil municipal bi, su ma leen nee mbedd moomu Jésus moo ko moom, Jésus Bon Pasteur, loolu dañ ciy ànd ak man, parce que tellement ni mu rafete. Avenue Jésus Bon Pasteur daal di dagg avenue du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñu croisé ci benn intersection. Ak ñoom ñaar, ku xam li leen Yàlla boole, li leen lié. Kon nag loolu aussi beneen chantier la boo xam ni ñu ngi ci jëm. Kon maa ngi jaajëfal ñëpp. Ba pare ñu ngi war a démarrer noo, bu ma juumul, ak suñu mbokk yi, daanaka ñoo war a démarrer noo suñu koor ren. Kon yooyu tamit yeneen misaal la yu ñu Yàlla di jàngal, te Yàlla loolu la wax, daf ni samay misaal yemul ci téere bi. Sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Dinaa leen wan samay kéemtaan ci téere bi, mais ak li leen wër, li ngeen di dunde, ba ngeen xam ni man rek maay seen borom. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, kontaan nañu lool, mbégte mu rëy. Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp nañ ko ko delloowaat, parce que ñun amuñu fayam. Bu ñu taxawee di wax mën dara, moom la. Wa innahu iz arada Allahu nashatana Abana min nuurihi nuuran nabil alami. Huyunul arwaaxi min nuuril huda in bajasat fa innahu jinsul ala maadinu sudumi. Kon yonent bi kenn mënu koo fay. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا محمد نبي الأمي وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Comme ni ma ko monsieur Samb ñaane woon, ni dafa bëgg ma def taalif ci lu gàtt ci ngëneelu Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ni Muhammadin jikkoom jaaka tedd, ñépp a ko wax. Moom la nu woowe Lamin ci Makka Yàllaahu. Muhammadin ibnu Abdallah ak Aminata, Yàlla ko def mu di xayru xalqi Yàllaahu. Muhammadin ci ngëneelam ba tey, ma ne yonent yi ñoo ñi fi gën, ulul azmi mooy ñi ca gën, Muhammad mooy ka ca gën. Billaahi Yàlla. Moo tax ci ngëneelam ba tey ma ni Muhammad loo ko tudde mu gën leneen lu dul moom. Tali bii moo gën yi ci Cees, lii wóor na Yàlla. Quartier Mbour 3 moo ëmb tali Seydi Rasoul. Moom laa wax ma ne Muhammad loo ko tudde mu gën leneen lu dul moom. Tali bii moo gën tali yi ci Cees, lii wóor na Yàlla. Quartier Mbour 3 moo ëmb tali Seydi Rasoul. Yaa gën quartier yi ci Cees, lii wóor na Yàlla. Rasoul foo ko dalal, barab ba dootu fa gëj. Rasoul dal na Mbour 3, lii wóor na Yàlla. Mbour 3 li nga am, yow dong yaay ki ko am. Rasoul dëkk na ak yow, lii wóor na Yàlla. Tali bii na set, na sell, na rafet ngir Seydi Rasoul. Nangukaay ñaan la, nangukaay ñaan la de, ci lu wér, lii wóor na Yàlla. Ma ni maire, def nga lu rëy, na Yàlla fay la lu rëy ci barke Seydi Rasoul. Amina Yàlla. Délégué quartier Mbour 3, yow de am nga lu rëy, yaa dalal Seydi Rasoul, yal na la Yàlla fay yu ci barke Seydi Rasoul. Cheikh Abdul Wahab Sahrani Baro, teral nga Seydi Rasoul, jazakallahu barke lijaaba ak xabool ci barke Seydi Rasoul. Amina Yàlla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalina, walhamdu lillahi rabbil alamin.
Rasulallah.
Assalaamu alayka ya habiballah.
Nee na assalaamu aleyka yow soppee Yàlla bi.
Assalaamu alayka ya xayra xalqillah.
Nee na mi ngi nuyu ki nga xam ne mooy gën ji mbindéef, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ballaghta risala.
Nee na yow yonent bi jotal nga yónnente bi.
Wa addayta al amana.
Te itam jotal nga, mottali nga kóllëre gi.
Wa nasaxta al umma.
Te itam dénk nga xeet wi li nga xam ne moom la la Yàlla sant pour nga dénk leen ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaye yéen ñii itam, yéen ñi toog, sëriñ bi nee na yéen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fay leen nuyoo waay.
Kaddu yi du gudd.
Sëriñ bi nee na kàddu yi du gudd.
Ndax tey du bésu wax.
Ndax tey daal du bisu wax.
Bésu sant Yàlla la.
Nee na bisu sant Yàlla la.
Bésu julli ci Yonent bi la.
Nee na waaye itam bisu julli ci Seyduna Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam.
Bésu yaakaar bu yokkeeku la.
Nee na bis la itam boo xam ne wér na ne yaakaar yi yokkeeku na.
Li Alquran di wax.
Nee na li Alquranul Karim di wax.
Ne na ngeen xam, yéen jullit yi.
Nee na na ngeen xam, yéen jullit yi.
Ne Rasulullah mi ngi seen biir.
Neex yonent Yàlla Muhammad mu ngi seen biir.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Dafa mel ne tey.
Nee na dafa mel ne tey.
Monsieur le maire.
Nee na monsieur le maire.
Dëggal na ko.
Nee na loolu Alquran di wax ne yonent bi waxal njaboot gi ne toujours yonent bi yaa ngi seen biir. Monsieur le maire, sëriñ bi nee na wax jooju dëggal nga ko tey.
Dëggal na ko.
Nee na dëggal nga ko de.
Waaye may nañu ay occasion.
Waaye itam may nga jullit ñi, may nga waa koñ bi occasion bu rëy.
Ci julli ci yonent bi.
Nee na ci ñuy julli ci Seyduna Muhammad.
Fu ñu toll.
Nee na fu ñu mën a toll.
Ndax lu tax?
Nee na ndax lu waral loolu?
Boo ne taximan.
Nee na boo gisee benn taximan.
Nga ne ko yóbbu ma.
Nga ne ko yóbbu ma.
Ci avenue.
Ci avenue.
Seydina Muhammad.
Seyduna Muhammad.
Foo nga julli.
Nee na yow mi wax wax ji di nga ne sallallahu alayhi wa sallama, borom taxi bi it dina ne sallallahu alayhi wa sallama. Kon monsieur le maire, sëriñ bi nee na may nga nit ñi buntu pour ñuy sax ci julli ci yonent bi.
Te loolu.
Te nee na loolu nag.
Nekk na tiyaaba boo xam ne.
Nee na monsieur le maire, loolu na nga xam ne ubbi nga buntu tuyaaba boo xam ne.
Mun nga cee dugal àjjana.
Nee na mën nga cee dugal aljanna.
Waa Cees yëpp.
Nee na waa Cees yëpp ak ñu dul sax waa Cees.
Kon su ko defee.
Nee na kon nag su ko defee.
Buntu bu rëy la ubbi.
Nee na buntu bu rëy nga ubbi.
Buntu bu mag la ubbi.
Nee na buntu bu mag nga ubbi.
Buntu texe àdduna.
Nee na buntu texe àdduna ak àllaaxira ubbi nga ko.
Moom la monsieur le maire.
Nee na monsieur le maire, buntu bi nga ubbi de, na nga xam ne buntu la boo xam ne ba ilaa yawmil qiyaamati, ba ñuy ñëwaat te kenn du ko soppi, mooy tur wi nga xam ne moom nga joxe fii.
Ndax ñëpp xam nañ ne.
Nee na ndax ñépp xam nañu ne.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Ñett a ko jaaxal.
Nee na ñett ñoo ko jaaxal.
Ñooñu.
Nee na ñooñu.
Xamul nu mu leen di def.
Nee na yonent bi daal ñettoo ko jaaxal te xamul ñett noonu nu mu leen war a def.
Kuy dund ak waajuram.
Nee na koo xam ne day dund ak waajuram.
Bu mag.
Nee na waajuram mage lool.
Te mënu ci am àjjana.
Te kooku daal mënul am aljanna ci waajuram, te waajuram mage na ak moom.
Kooku.
Nee na kooku.
Yonent bi nee na kooku jaaxal.
Yonent Yàlla Muhammad nee na kooku daal jaaxal na ma.
Ki ci topp.
Nee na ki ci topp.
Mooy ki nga xam ne.
Mooy ki nga xam ne.
Weeru koor ñëw na.
Nee na weeru koor teru na.
Ba laylatul qadri ñëw.
Nee na nga dund weeru koor ba benn bis bi ci nekk ñu koy wax laylatul qadri.
Munoo cee am àjjana.
Nee na te mënoo fexe ba bis boobu ak na ci biir weer wi nga am ci aljanna.
Kooku jaaxal na yonent.
Nee na yonent Yàlla Muhammad ne kooku jaaxal na ma.
Waaye bu ñetteel bi.
Nee na waaye bu ñetteel bi nag.
Mooy ki nga xam ne.
Mooy ki nga xam ne.
Bu ñu tuddee yonent.
Nee na bu ñu tuddee Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Du julli ci moom.
Moom daal du wax sallallahu alayhi wa sallama. Bu déggee turu yonent bi du julli ci moom.
Ndax yonent bi.
Nee na ndax yonent bi.
Tudd ko.
Nee na tudd ko.
Te julliwoo.
Te julliwoo.
Ci moom.
Ci moom.
Moom sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na moom sallallahu alayhi wa sallama.
Yonent bi nee na bu doon misaal.
Yonent bi nee na bu doon loolu misaal la nga tudd ko te julliwoo ci moom.
Kooku mooy ki gën a nay.
Nee na kooku daal bu doon am na nit ku nay dëgg dëgg dëgg, mooy ku fekkee fu ñuy jullee tuddee Seyduna Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax nit boo nayee.
Nee na ndax nit boo nayee.
Ba nay ci sa bopp.
Nee na ba nay ci sa bopp.
Kooku kenn xamatul.
Nee na kooku day amatul keneen ku lay toppee benn àq, ndax li gën a diis yéen nga ko sa bopp.
Dafa mel ne nag.
Dafa mel ne nag.
Buntu boobu.
Nee na buntu boobu.
Pour ñu mucc ci ñàkk julli.
Pour ñu mucc ci ñàkk julli ci yonent bi.
Dafa mel ne monsieur le maire.
Nee na dafa mel ne nag monsieur le maire dimbale na ci nit ñi.
Ibbi buntu bi.
Nee na ubbi na bunt bi.
Te buntu bu yaatu la.
Te bunt bu yaatu la nag.
Buntu la boo xam ne.
Nee na bunt la boo xam ne.
Ëpp nañ juróom-ñaari asamaan.
Nee na ëpp na, weesu na juróom-ñaari asamaan.
Julli ci yonent bi.
Nee na julli ci Seyduna Muhammad.
Bés bu ne ma wax.
Nee na bis bu ne mu wax ko.
Mooy saadatu dunya.
Nee na mooy texeeg àdduna.
Ak bu alaxira.
Ak texe àllaaxira.
Tey bu ñu la laaj.
Nee na tey daal bu ñu la laajoon.
Lan mooy saadatu.
Laaj la lan mooy texe ci àdduna ak àllaaxira.
Ak bu alaxira.
Ak bu àllaaxira.
Jàppal ne.
Nee na jàppal ne.
Mooy.
Nee na mooy julli ci rek ci yonent Yàlla Muhammad.
Dinaa leen wax lu tax.
Nee na nag dina ko layal nag.
Li tax.
Nee na li tax.
Nit bu defee lu baax.
Nee na nit bu defee lu baax.
Dañ koy fay, yiw lañ koy fay.
Nee na bu ñu koy fay, yiw lañu koy fay.
Te yiw boobu.
Nee na te yiw boobu.
Mun naa baax.
Nee na yiw ba mën na baax.
Comme ëllëg mun nga ko yàq.
Ne comme ëllëg mën nañu koo teg sa loxo ba pare, balaa ngaa wuyu ji sa boroom nga yàq ko.
Salaatu ala nabi nag.
Waaye nag salaatu ala nabi nag, julli ci yonent bi.
Dafa mucc ci yooyu yëpp.
Nee na dafa mucc ci yooyu yëpp.
Li tax?
Nee na li tax?
Fayuñu la sawaab.
Nee na fayuñu la li ñu tuddee tuyaaba. Sawaab mooy tuyaaba.
Ngëneelu Yàlla lañ la jox.
Nee na waaye ngëneelu sunu boroom la ñu teg sa loxo.
Ndax da ngaa julli benn
Ndax dangaa julli benn yoon.
Yàlla julli ci yow fukki.
Yàlla julli ci yow 10 yoon.
Fukk yooyu.
Nee na fukk yooyu.
Yu Yàlla yooyu.
Nee na fukki Yàlla nag.
Texel na la àdduna ak
Nee na texeel na la àdduna ak alaaxira.
Parce que fukki Yàlla yi.
Nee na ndax fukki Yàlla yi.
Kenn du ko vérifier.
Nee na kenn du ci seet dara.
Kuy vérifier jëf?
Nee na kuy vérifier nag?
Kan mooy vérifier jëf?
Nee na kan mooy vérifier jëf ji?
Du Yàlla?
Nee na sunu boroom moo koy seet.
Est-ce que dina vérifier jëfam?
Nee na est-ce que Yàlla dina vérifier jëfam?
Kon nag.
Nee na kon nag.
Li ñu monsieur maire.
Nee na lii nu monsieur le maire Mouhamed Djité defal.
Nañ ko xam.
Nee na nañu ko xam.
Bunt bu rëy la.
Nee na bunt bu rëy la.
Maa ngi nuyu nag kilifa yi fi toog.
Nee na sëriñ bi nee na mi ngi nuyu nag kilifa yi fi teew yépp.
Parce que loolu mënut a ñàkk.
Nee na loolu mënta ñàkk.
Waaye maa ngi ñaan.
Nee na mi ngi ñaan.
Population bi.
Nee na waa koñ bi, population bi ak ku teew ci bërëb bi.
Ñu jéem a xam monsieur le maire.
Nee na ñu jéem a xamante nag ak monsieur le maire.
Mais maa ngi ñaan tamit monsieur le maire.
Nee na mu ngi ñaan tamit monsieur le maire.
Mu jéem a xam population bi.
Nee na mu jéem a xamante ak population bi.
Parce que.
Nee na parce que.
Bu ñu xamantewul.
Nee na bu nu xamantewul.
Dañuy tuumalante.
Dañuy tuumalante.
Fekk la ca nekk.
Te fekk la ca nekk.
Manque de compréhension.
Nee na ñàkk a xam rekk la. Ay nit bu ñu dëkkee dañuy xamante. Xamante bi nag dina tax kenn ku ne mën a seedeel sa moroomam lu rafet.
Kii toog ak moom.
Nee na kii toog ak moom.
Moom monsieur le maire.
Nee na monsieur le maire mii.
Di jëflanteeg moom.
Nee na di jëflanteeg moom.
Yaay mun a xam ne.
Nee na yaay mën a xam ne.
Kii.
Kii.
Nitu kese la.
Nee na nitu kese la.
Moo tax ma bëgg.
Nee na moo tax sëriñ bi nee na daal mi ngi ñaan ñëpp.
Waa Mbour 3 yëpp.
Nee na waa Mbour 3 yëpp.
Nañu jéem a xam.
Nee na nañu jéem a xamante ak monsieur le maire.
Mais monsieur le maire.
Waaye monsieur le maire.
Na jéem a xam.
Na jéem a xamante ak waa Mbour 3 ak ñëpp.
Ci autorité Ndax nuyoo bi du ma ko bëreel.
Nee na ci autorité am. Ndax nuyoo bi du ko bëreel.
Ndax nuyoo nañu ba pare.
Ndax nuyoo nañu ba pare nag.
Ci autorité.
Waaye ci autorité am.
Maa ngi koy ñaan.
Maa ngi koy ñaan.
Mu may ñu.
Nee na sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaan, monsieur le maire, nga may ñu.
Ndax présidente Fatou Mbengue mi ngi nii.
Ndax présidente Daara Matlabul Fawzeyni, soxna Fatou Mbengue, mi ngi nii toog.
Bu fekkoon ne autorisé nga ñu.
Nee na bu fekkoonte ne may nga ñu.
Depuis une semaine.
Depuis une semaine.
Sa mairie.
Nee na kon sa mairie.
Ba fii.
Ba fii.
Ñu bale ko.
Kon dinañ ko bale.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Bañ a fëkk.
Bañ a fëkk.
Jiitu kilifa.
Jiitu kilifa.
Moo tax ñu tey.
Moo tax ñu tey ci nag.
Waaye bu yëf yi jeex.
Waaye bu yëf yi jeexee.
Nañu may.
Nee na nañ ñu may.
Population bi génn.
Nee na population bi génn.
Taaral.
Nee na taaral mbedd bii ñu tuddee Seyduna Muhammad.
Ndax yonent bi.
Nee na ndax yonent bi kat.
Dafa rafet.
Nee na yonent bi moom dafa rafet.
Yonent bi dafa sopp.
Nee na yonent bi dafa sopplu.
Yonent bi dafa tedd.
Nee na yonent bi dafa tedd.
Munuma nangu.
Nee na moom sëriñ bi nee na mënul nangu de.
Nga jëf jëf ju rëy ji.
Nee na yow Yàlla may la nga jëf jëf ju rëy ji.
Ñu nenal.
Nee na nit ñi di neenal jëf ji.
Te mën nañ koo rafetal.
Te nag wax dëgg Yàlla mën nañoo rafetal mbedd mi nag.
Am nañu moyens yi.
Nee na moyens yi war a tax mu rafet yépp am na fi.
Parce que moyens yi.
Nee na moyens yi.
Mooy ñu bëgg yonent
Mooy ñu bëgg Seyduna Muhammad.
Ñoo fi dëkk.
Nee na ñoo dëkk fii ci mbedd mi.
Te ñoom pare nañu.
Te ñoom pare nañu.
Pour taaral mbedd.
Pour taaral mbedd mi.
Kon nag.
Kon nag.
Loolu ci sa autorité.
Nee na kooku nag, monsieur le maire, ci sa autorité.
Ñu lay ñaan.
Ñu ngi lay ñaan.
Nga defal ñu loolu.
Nga defal ñu loolu.
Ñu liggéey.
Ñu liggéey loolu, incha Allahu rabbi.
Te defe naa.
Nee na te defe na ne.
Ñi ciy njëkk a ànd.
Ñi ciy njëkk a ànd. Yow ci ngay bokk.
Yal na Yàlla gërëm.
Nee na yal na Yàlla gërëm jëf ji nga jëf.
Yal na Yàlla gërëm tamit ñi fi teew.
Yal na Yàlla gërëm képp ku fi teew.
Di leen ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla.
Seen ñëw bi.
Seen ñëw bi.
Mu doon.
Mu doon.
Seen jéggalu bakkaar.
Nee na ku fi jóge daal Yàlla setal la ci say bàkkaar ba nga set ci bàkkaar wecc.
Li nga jëf.
Nee na li nga jëf.
Buñ la ko fayee.
Buñ la ko fayee.
Bu la ko yonent bi fayee.
Nee na bu la ko Seyduna Muhammad fayee.
Ndax Démb dama wax ne.
Ndax démb dafa wax ne.
Dama doon seet benn kalima.
Te da doon seet benn baat.
Gisuma ko.
Nee na gisu ko.
Ma ne la laal nga laalaake.
Nee na mu ne ko nag laal nga laalaake.
Mais léegi bàyyil ma wax beneen.
Waaye bàyyil mu wax beneen bi.
Léegi laal nga mbuuraake.
Nee na léegi nag laal nga buuraake.
Monsieur le maire, baal ma, maa ngi leen di nuyu, di sant yow ak sa naataango bureau municipal, sant tamit sa bureau bi, di sant képp ku fi teew. Gis nañu lu wàcc fii. Ah, ñun yaakaar nañu imam Abdou Khar daf ma ne rue ngeen ko tuddee walla avenue. Ma ne ko lii de maire jox na lu ëpp suñ njort, parce que avenue la bu jógee depuis Mbour 1 ci maire yi, ginnaaw maire yi bi mu dem ba Mbour 4. Donc ñun Mbour 3 la ñu newoon, mais njort maire ëpp na li ñu xalaatoon. Donc maire, ñu ngi lay sant bu baax. Je pense que confier nga suñu rue bi suñu kilifa yi, si jëkk moom Abdou Wahab Sarani Baro. Xam naa ne rue bi du wéet. Abdourahmane nee na ma lépp loo jox yonent bi moo ko kawe, même boo ko joxee asmaan ak suuf yëpp tur yonent bi kawe na loolu. Ñu ngi remercier ñëpp ñu fi teew, ñëpp ñu jox fii seen adiya. Gis nañu adiya bu rëy bi boo xam ne 100 nit bu nekk saxal nañu nga wérdi salaatu fatiha 1000 yoon, muy ñaata. Loolu kontaan nañ ci. Je salue ku nekk ci sa tur ak sa sant, ci turu ñeenti ñetti quartier yi. Wa axir daawatna alhamdulillahi rabbil alamin.
Suñu neveu, c'est une fierté parce que suñu ancien élève la woon, mais nekkoon xale bu amoon ci moom yaakaar ndax loxoom set trop. Ñu ngi lay sant bu baax, Samb. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa li ñu njëkk a def rek mooy sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ndax ñett yi rek moo am: cant borom bee ko moom, tagg Seydina Muhammad, gërëmante ay mbokk. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire, sunu frère Mamadou Djité, ak conseil municipaux yi, bureau municipal bi. Di nuyu ay ma yi fi teew yëpp, di ko teg ci loxo sunu frère aussi Cheikh Ahmed Tidiane Djité, président de la Ligue des imams et oulémas de la ville de Thiès. Di nuyu délégué de quartier yi, di nuyu képp ku fi taw. Cheikh Ahmed Salani Baro, ñu ngi lay nuyu bu baax, la jox sa wàccuwaay imam. Jigéen ñi nag dañuy jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo sunu jigéen, moom tamit nekk notable ci quartier bi, am taxawaay lool ci réew mi, ci dëkk bi, muy soxna madame Mangane Ndeye Aminata Djité. Di nuyu délégué Abdoulaye Samb, délégué Hadj Sele Diop ak délégué de quartier ak imam yëpp. Kaddu bi kaddu bu gàtt lay doon. Monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax. Xalaat bi ay yéene yu sell moo ko lal, ndax wax nañ ko, ah, ñu ne dox nañu lu bari. Ñoom Cheikh Ahmed Tidiane, maa ngi laaj léegi imam Baye Laay nga xam ni du jëkk Màkkatal Mukarrama, waaye avenue Seydina Mouhamed, ah, bariwul de. Man dinaa dem Maroc, fa la sëtam ba tëdd, waaye di nga gis ku ne tuddee nañ ko ba ci biir réew mi. Ñi nga xam ni tey jii al ulama warasatul anbiya, ñi nga xam ni tey c'est des continuateurs du modèle prophétique, ku mel ni maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Cheikh El Hadj Malick, maam Cheikh Omar Foutiyou ak maam yu tedd yi. Waaye avenue Seydina Mouhamed chance la pour Mbour 3. Monsieur le maire, ma jàpp ni man ñaari symbole rek laa ciy jàpp. Benn bi, c'est une réponse Face au blasphème, réponse face aux caricatures. Gis nañu de plus en plus ñi ngi caricaturer nitu diine yi, bàyyiwuñu sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba di ko blasphémer. Yow nga am xalaatu ki nga xam ni tey mooy gën ji mbindéef, ndax mbaax du fi jóg, waaye gën moom kenn ko def, muy Seydina Mohamed, nga xam ni mooy référence de tous les croyants. Nga jël tali bi, avenue bu mel nii, tudde ko ko. Yaakaar naa ni réponse la, wane ni tey dañu war a def retour aux valeurs, ndax crise yi ñu dund ci réew mi bari na: crise d'autorité, crise de foi, crise de repère, crise des valeurs, crise, crise, crise. Mais crise yooyu yëpp, la seule réponse mooy le retour aux valeurs prophétiques, le retour au modèle prophétique, au Coran et la Sunna. Donc loolu nga def, c'est yaakaar naa ni loolu maire yi nekk Sénégal yëpp war nañ inspiré wu ci lii, parce que war na ma 2 semaines ci ginnaaw, ngeen baal ma sax, foofu lay daaneele. Dakar am na lu mel nii. Maire Alioune Ndoye dafa jël benn avenue tudde ko Maam Thierno Seydou, jël rue Félix Faure tudde ko Serigne Babacar Sy Mansour, jël rue Jules Ferry tudde ko Serigne Mountakha, jël beneen rue tudde ko président Abdoulaye Wade, jël beneen rue tudde Ousmane Tanor Dieng. Wane ni Sénégal, au-delà des divergences, au-delà des différences ethniques, confrériques, religieuses, lépp, ñun ñëpp benn bateau bi moo ñu ëmb, muy Sénégal. Yaakaar naa ni loolu la ñu war a def. C'est monsieur le maire, rue bii de, man yaakaar naa ñun am nañu sas, ñun waa quartier bi. Délégué, soo jàkkaarloo, xool leen seen gauche fii ñu def plaquette bi ak tali bi ak mur bi ni mu mel. Li ñu war a nekk ñun, suñu première wareef mooy fexe ba mur bi ak koñ bi, avenue bi nuyu nur niru Seydina Mohamed ci leer, ci set, ndax réew mu mel ni Sénégal, ñëpp di ay way ngëm, chrétien comme musulman, ngay romb ci miiru jàkka, miiru cimetière yi ñu bind « défense d'uriner », loolu yeddaange la ci ñun. Su kenn defu ko, kenn taxul ñu def ko pour doomu aadama yi mel ni man sàggan di def loolu, di tur ndox ci mbedd yooyu. Donc mbedd mi na nekk une avenue, na leer ni Seydina Mohamed gën a leere lépp luy bindeef, na set, na ànd ak aussi bon voisinage, maanaam al makarim al axlaaq, les nobles caractères du prophète, surtout dëkkandoo bu rafet, wax lu rafet, yar suñu njaboot yi, dimbalante sa Yàlla tax. Maanaam lépp loo xam ni nañ ko revisiter tey jii, mu nekk une réponse, parce que waruñu bind rek avenue Seydina Mohamed di ko romb. Mais lii monsieur le maire def, jàjj la, invite la pour que ñun ñëpp ñu xoolaat suñu bopp. Xoolaat suñu bopp mooy roy ci ki ñu royloo, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ni tey jii suñu fi ñëwee déwén ci waxtu yi, ku romb dina xam ni fii mooy avenue bi nga xam ni tey avenue modèle la parmi les avenues ou les rues de la ville de Thiès. Maa ngi jégalu sax, j'ai été pris un peu au dépourvu, mais loolu daal lañ ci amoon comme kaddu. Di sant ñëpp, monsieur le maire, di la sant bu baax, di sant Abdou Karim borom daara yi, di sant mbokk yi fi teew yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma lii monsieur le maire defal waa gox bii, ndax teraanga la wala jàjj la? Lan laa jublu ci kàddu googu? Mooy mbedd mu ñu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sikk amul ni soppe bi dina fi doxantu. Li may wax nag, di nga dégg léegi ku gàtt àlluwoon ni gis nga yii la ñuy def, Yonent bi génn àdduna, ñu naan dina doxantu fii. Dama lay delloo ci Alquran ni la sëgëm ay saxaabaam ñoo mën a wuy ji seen Borom di dund, rawatina moom. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Sëgëm saxaaba yi ñoo mën a dem, Yàlla ni ñu ngi dund, rawatina soppe bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sikk amul ni mbedd mii, avenue bi ñu tuddee avenue Sayyiduna Muhammad, dina fi doxantu lu bari. Kon nag ku dëkk ci fu Yonent bi di doxantu, sa comportement war nga koo xool, sa doxin war nga koo xool, sa melokaan war nga koo xool. Fii moom, bu yeboo ko jub rek di fi taxawaalu, maa la ko wax de. Ku dëng ku ne booy jaar fii, bis di nga am añub jaar ci mbedd mu ñu tuddee Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kenn du moom, kenn du moom. Mbokk yi, dégg naa sànq ñu wax ko. Waaw, Maam Cheikhul Xadim daf koo gàttal ni: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wa mislu qattu lam yura wa lam yura fi chiyam. Maam Cheikh Alhaj Malik ni ko ah kay, ndax min kulli wasfin xamidin haada afaala tafdili rajaul baraya yowma mustahami. Sëriñ Tuubaa dafa ne Yonent bee gën a mat ñëpp, moo dàq ñëpp ci bind, gën ñëpp jikko. Cheikh Alhaj Malik ni ko dafa gën a mat ñëpp jikko sax, ndax gën a joo fi gis rek, Yonent bee gën a def lépp ñëpp. Kon kenn du Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lii ngeen jël mbedd mi, monsieur le maire, histoire retiendra. Léegi Moulay Abdoul Aziz wax na ko, Dafa ni ma: est-ce que Makka am na mbedd mu ñu tudde yonent bi? Man ko miinu ma ko fa de, waaye miin naa fa mbedd mu ñu tudde Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah, bu ñu tudde Musab Ibnu Umayrin, bu ñu tudde Abu Bakrin, bu ñu tudde Omar, bu ñu tudde Ousmane, waaye bu ñu tuddee Sayyidina Muhammad, ah, miinu ma ko fa. Kon monsieur le maire, def nga loo xamante ni ku ko defati danaan jeneen a ngoog, jeneen a ngoog, waaye yow li nga war a def, def nga ko. Xam nga it nag ki Abdoul Wahab mii, jërëjëf Baro, ku ko bëgg a nax, ku bëgg di dëkkee lekk xaalisam, ku bëgg dëkkee lu mu yor nga jël ko, del wax yonent bi. Xam nga li neex ci li may wax, man wóor na ma damay wax dëgg, man wóor na ma. Ñiy dégg te xam kan mooy sëñ Abdoul Wahab xam nañ ni dëgg laay wax. Moom mi ma koy waxal it xam na ni jayu ma ko, dëgg laay wax. Moom dafa bëgg yonent bi. Sawbaan nag laa lay wax ni la dafa toog bis ndeysaan di xool yonent bi rek, xool yu rëy. Yonent bi, Sawbaan ni ko: Sawbaan, mbaa jàmm? Lan la? Ban problème moo am? Mu ni ko bëgg la rek. Dafa ni ko déedéet, dama xalaat yowmal qiyam. Mun ko mais boo xalaatee yowmal qiyam, loo ma ci xoole? Mun ko dama laa bëgg. Wóor na ma ni fii moom mën naa di la fi gis saa su ne, waaye yowmal qiyam man wóor na ma ne àjjana nga jëm, jannatul firdawsi nga jëm, te man xaw ma fu ma jëm. Su ma duggul àjjana dootuma la gis. Su ma duggee àjjana te bokkuñu it étage ba ñu ne, du ma la gis. Mu ne ko Sawbaan, maag yow nii la ñuy nekk biir àjjana, kenn ku nekk ki nga bëgg. Moom nag dafa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amul mbégte bu ko gën a rëyal ci àdduna teraanga ji nga ko defal. Avenue bi ñu tudde ko avenue Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na leer, na koñ bi rafet, na koñ bi taaru, ndax ki ñu ko tudde dafa taaru, dafa rafet, te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jërëjëf la la ñëpp di wax, di sant, di gërëm, di ñaanal ñëpp nag. Seen mbokk ma Abdou Ahmad Saloum Dieng mu ngi leen di nuyu bu baax. Sëriñ bi ngàttam xam nañ ko, waaye mu ngi leen di ziyaare, di ñaan bu baax. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Xam ngeen ni moog yéen a bokk bis bi. Man nuyu nag, sant bu baax kilifa yi fi nekk yépp. Bu ñu tuddee, macha Allah, Oustaz Kayre doy na sëkk, waaye bu ñu tuddee Cheikh Ahmed Tidiane borom Ndar, macha Allah, doy na sëkk. Yàlla na Yàlla fay leen. Monsieur le maire, sa turandoo kontaan na ci yow de, Seydina Muhammad. Lii nga def it, histoire retiendra que ni tudde nga mbedd mi Seydina Muhammad. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiq. Fa ma jëm nag ci ndigalu sëriñ bi laa fay demee, macha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amul. Man nag samay wax du neex, waaye Yàlla rek laa ci xool. Jël leen imaamu raatib yi ñu bokk ci yéen. Yéen a seq terrain bi, yéen a yor wàllu administration, ñoo yor wàllu diine ji. Dama ne ma ahsana diinu wa dunya istajtamaa la barakallahu bi dunya bi la diini. Aduna du dem te àndut ak diine, diine du dem te àndut ak aduna. Ñaar ñu ànd te mënuñoo tàggoo, dañuy waxtaan, dañuy gisee. Mais boole leen ñu, nan ci bokk. Parce que man dégg naa fi benn journée bu ñu doon def ci alquran, dégg laa ci am te may imaamu raatib bi gën a jege mairie bi, may imaamu raatib bi gën a jege mairie bi. Benn seen imaam bi ngeen fal ci biir mairie ba, lam war a jotal, ndax ma ngi koy jotal? Ndax ña mu war a contacter, ma ngi leen di contact? Ndax am na loolu ku ko yëgul doo ci mën a teew, am na loolu ku ko yëgul doo ci mën a wax. Kon nan ñu ciy boole, ci la ñu bokk. Te nit lu mu bokk boo ko ca joxee cër mu neex, waaye nit lu mu bokk boo ko ca xañee cër mu naqadi ko. Ñun imaamu raatib bi secteur bii, yu bari yëguñu ko, yu bari duñ ko dégg, yu bari mënuñ koo teewee ndax yëguñ ko. Lenn rek la ñuy yëg, bu demee daal ba tabaski jege si, moom danañ leen gis, danañ leen yëg, mais à part loola déwénati. Ah oui, parce que nag am na loolu maa ko garanti sama kër. Kon am na loolu bu ma joxee rajo publiquement bu may wax, Yàlla rek laa ciy xool. Boole leen ñu ci. Yéen ñi Yàlla dimbale nag ngeen dëkkee jege mbedd mii, dimbale leen seen bopp, dimbale Sayyiduna Muhammad ci turandoo bii. Na mbedd mi leer, na mbedd mi set, ba ku am sa mbalit boo koy tuuri nga tuuri ko feneen, ba mbedd mii nekk exemplaire ci mbeddi Cees yépp, ba fu nu waxee ne xool leen mbedd mi ñu tuddee Sayyiduna Muhammad ni mu mel. Parce que am na benn quartier soriwul lool, tey la dalee ci premier kër ga ba quartier ba kër ga mujj, peinture yi ñoo nuroo.
Ku am doole, ku amul doole yépp, boo duggee ci mbedd mi, ñoom ñépp ñoo nuru seen peinture. Xale yi ñoo def effort, génn seen xaalis, liggéey ko ba mu rafet. Kon mbedd mi nag, rawatina nag mbedd Seydina Muhammad. Nee na Cité Lamine. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, kilifa yi fi teew yëpp. Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Yàlla mi yor mbalaanam sutura, Yàlla ñu Yàlla sutural àdduna ak àllaaxira. Mouhamad Jiite, li nga bëgg ci secteur bi, Yàlla na la Yàlla defal lu kawe sa njort ci wàllu résultat. Waaye fa tabarakallahu, yaag staff bi nga àndal yëpp, Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmmanu ba yeneeni xew yi diine, yeneeni xew yuy jëriñ population bi, ñu mën fa daje ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi alghuri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokk yi, alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu, di ziyaara imam yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, waaye di nuyu monsieur le maire ak staff bi mu àndal, di leen ndokkeel ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci gox bi, waaye rawatina bésu tey bii nga xam ne mën nañoo wax ne tàkkusaani Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Jël mbedd tuddee ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, duñu wax ne amut, waaye bariwut, waaye ñun moom ñu ngi ko doog a fekkee. Kon initiative boobu, ki ko jël am na cër ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ko amul cër ci moom doo ko defal dara. Kon boo ko defalee dara rek, Yàlla moo la baaxee nga am cër ci moom. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu, di ñaan Yàlla li imam Siin wàccee léegi wax mooy mbedd bi ñi ko dëkkee nañ ci góorgóorlu, waaye mairie bi itam ci boppam bu mu yem ci tuddee ko ko, waaye na góorgóorlu ci lépp lu man mbedd bi gën a rafet, gën a jag, gën a jekk, gën a taaru, ba Cees waa yépp di fi bëgg di doxantoo, di fi jël ay nataal ak yu ni mel. Loolu ñu ngi la ci encouragé. Bu loolu weesoo nag, kàddu gi kàddu imam Kayre la. Xaj na Yàlla mooy def tànnam, waaye ñun suñu tànnee jox ñu kàddoom, ñu war koo wax ci Mamadou Jiite, dañuy wax ne lu Yàlla tànn rek la, maanaam tawfiix la, ndax mënoon nañ fee bañ a nekk, mënoon nañ ko bañ a fekkee. Waaye Yàlla dafa dogal Oustaz Kayre mii moom moo ñu njëkk a jox daara fii ci Thiès, ñu yoral ko daara di fa jàngale. Biñ ñëwee ci daara ji, fekk Mamadou Jiite mii bokk ci magi daara ji, am bac ba dem Dakar, commencé université, ñëwaat vacances, fekk ma ma nekk oustaz bi nga xam ne léegi maa jiite njàngale mi. Fekk moom jàngoon na Laxdari yu ak Osman yu téere yu ndaw yooyu. Mu ne ma Muqaddimatul Izziya laa bëgg ñu tàmbalee ci. Vacances yooyu Yàlla dogal ñu tàmbali Muqaddimatul Izziya, mu góorgóorlu ci ba ñu tëral téere bi. Loolu moo ñu booleeg moom ak rakkam yi nga xam ne ñoo desoon ca daara ji yépp, jàngee ci sunuy loxo. Boobaak léegi itam kóllëre googu mu am ak oustaz, am koog daara ji, oustaz am koog ay waajuram, mu di ko sàmm ba jonn Yàlla tey. Ba ko Yàlla joxee mairie bii, oustaz Kayre ni mu koy defee ci mbaaxam, parce que ñun bañ fay nekk ay 2003, képp ku mu jëflanteel dana xëy bés rek ne ndongo yi kaay leen ñu ànd dem kër diw ñu jàngal ko kaamil. Diw jo sax du ko yëg, daf ko koy defar rek ngir ne kóllëre gi nga am ak daara ji daan ñëw sa kër ñaanal la. Noonu itam mu ànd ak ay kilifa, Baye Dame Cissé mu ngi fi ak ñeneen, ñu dem mairie ñaanal docteur ci mansab bu bees bi ko Yàlla jox, ñu ñaanal ko ngir Yàlla téyel ko ko, waaye Yàlla may ko ci ndam. Boobaa léegi itam ñaan yooyu yaakaar naa ne mu ngi nangu bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu ngi ñaan Yàlla loolu yal na ko Yàlla yokku, ndam yi gën a bari, ndam yi gën a bari, ndam yi gën a bari. Xanaa li ñuy jeexalee rek lu xaw a mel ni li imam Siis wax, mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu fàttali la rek, mooy mu ngi juddu 20 avril ci calendrier grégorien. 20 avril la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. Kon dafay neex journée Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk 20 avril. Kon bu ko defee yooyu yëpp itam su waxtaan amee dana gën a yaatu, ñu xam calendrier musulman bi lan la correspondre ak calendrier grégorien bi, liggéey bi day gën a taaru, day gën a rafet. Ala kulli xaalin ñu ngi lay encouragé bu baax. Ñun barki démb journée sargal alquran bi ñun la ci àndaloon en tant que fédération association école coranique du Sénégal. Ñun ñu nekk ci bopp département bi, waaye nekk itam ci biir commune am.
Mu woo ñu depuis daaw, ndax ren mooy deuxième édition bi. Mu woo ñu depuis daaw ne dama bëgg ni may defee journée de l'excellence di teral xale yi école yi, ma teralee ko waa daara ji. Dama bëgg ngeen xelaatal ma ci. Ñun tam ñu ne ko comme daara yi dafa bari, am na daara internat, am na daara wàcc ñibbi, am na daara yalwaan, te ñëpp sa njaboot lañ, ñëpp ci commune bi lañ dëkk, yow yaay premier magistrat de la ville wala di commune. Kon léegi dañoo bëgg ñu xool nuñ ko organiser ba ñëpp gis ci seen bopp. Mooy lan? Mooy nañu jël wàcc Yaasin yi, wàcc Mariam yi, wàcc Baqara yi ak ñi mokkal Alquran, def ko quatre catégories, ba nga xam ne daara lu mu néew néew, donte xale bu toll Yaasin moo raw ca daara ji sax, su ko neexee moom dana mën a bokk. Ndax critère bi mooy rek nga nekk ci biir commune Thiès Ouest te nga nekk ci daara di jàng. Yàlla dogal ñu lancé ko, sëriñ daara yu bari uyu si, lu mat 60 participants wuyu si, catégorie bu nekk ñu tànn ci trois lauréats mu teral leen. Ba ren jii def na ci lu mat 2 millions wala lu ko ëpp ci teral ndongo daara yeeg teral jury beeg ña nekkoon ci organisation bi. Ba daara yi nga xam ne participé wu nañ, daara ju nekk donte mënu faa dugal dara itam, mu ne naa leen jëndal basan boo xam ne bu ñu toogee di jàng dañ fàttale ko ne ci journée sargal daara bi ci lañ leen joxoon basan bi, maire Thiès Ouest moo leen ko jox, ñu toog di jàng di ko ñaanal. Kon docteur, liggéey boobu lu rëy la, yal na la ci Yàlla jàppale te def ci ngërëmam. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك علاه. ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa kàddu yi yu gàtt lay doon ndax jamono ji ñu toll. Jotaay bi am na solo, ñi fi jaar wax nañu ko, te kenn ku ci ne dangaa génn tuuti ci li nga ci xam ci solo. Ñun nag ñu nekk ñu doon ci seede. Xam naa nuyoo yi dama koy jaarale ci sëñ Abdul Wahab Sha'rani mi nga xam ne moo fi ñun suñu kilifa. Ñu jaarale ko ci moom, fu mu war a àgg rek mu àggale ko fa. Sëñ Abdul Wahab, kon nuyoo baa ngoog, ku ci war a jot rek mën naa jaare ci yow. Di sant suñu borom bu baax a baax ci teew bi ñu teewee ci jotaay bi, waaye seede bi rek la ñu indi. Dañoo nekk mbooloo moo xam ne ñu ngi tudd Madhu Nabiyil Muntaqa. Madhu Nabiyil Muntaqa, noonu la mbooloo mi tudd. Mooy tagg yi ñuy tagg rek yonente bi nga xam ne mooy le sélectionné, al Muntaqa. Léegi mbooloo moomu li mu sàlloo mooy ay taalibe Serigne Touba lañu. Dañuy jële fii ay jàngkatu xasaayid, mooy mbindum Serigne Touba, di dem Makka ak Madina di ko fa yóbbu. Bi ñu dajee, ñu ne siège bi nga xam ne mooy doon suñu siège, ñu tànn ko ñun ñëpp dëppoo ci, mooy kër sëñ Abdul Wahab Sha'rani. Ñu nekk ci diirug 3 at, di dem Makka di ñëw. Bu ñuy dem Makka, fii la ñuy déparé ci këram gi. Bu ñuy def réunion, fii lañ koy defee. Lu ñuy def daal, fii lañ koy defee. Mu yaatal ñu fi lool. Bi ñu toogee ba mu nañu mbedd mi jaar sama bunt kër la monsieur le maire di tuddee Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla, ku ñu wax lii te diirug 3 at ngay liggéeyal Seydina Muhammad, di jóge fii di dem aéroport, war dem Makka, bu ñibbisee itam ñëwaat fi sargal ko, sant ko. Diirug 3 at ñu jël mbedd mi nag tuddee ko Seydina Muhammad. Kon ñun moom, wax dëgg Yàlla, am nañ ci kàddu. Dafa gàtt nag, gàtt lool ba nga xam ne ak it ni mbir mi demee, te ni it bu ñu toogee dooni borom yitte, doo leen tënk yenn tënk yi, waaye am nañ lu bari luñ ci mën a wax, luñ ci mën a seede, waaye foofu rek lañ ciy yem. Yaakaar naa ne ku dégg kàddu yi, xam mbir mi ni mu demee ak la ca gën a xóot, nga xam ne kenn mënu koo wax, di nga xam ne mbedd mi Yàlla na mu tudd, ñu tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon monsieur le maire, làmbatu woo, Dañ laa defloo, dangaa daj, yal na la jig loo ci yóotu. Kii sax mi ngi wax naan nañ la ñaanal nga am deuxième mandat, mais man duma la ñaanal deuxième mandat. Lu gën loolu la lay ñaanal, lu gën loolu. Maanaam Yàllaa ko xam ak yow xam nga lu gën loolu. Buñ la joxee lu gën loolu, da nga xam ne lii moo gën deuxième mandat, gën troisième mandat, gën lu ko ëpp. Yàlla na la ko Yàlla jox ci darajey Seydina Muhammad. Mbokk yi, daayira boobu may wax, Serigne Abdou Lahad Seck moo ko jiite, mooy suñu jëwrin. Ñii ngeen di gis ci lañ bokk ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwoon nañu, waaye yitte yi tënk leen ndax ñu am yeneen jàng yu ñu war a dem. Kon dama leen di jox ñu barkeelu. Barkeelu bi ñuy def itam, sëñ Abdul Wahab mii de xam na ne bu sëñ jiite mii melutoon nii mu mel, doon ab meer rek, mënuñoo indi fii, ndax soxlawuñu xaalis, soxlawuñu tur, soxlawuñu dara. Liggéeyal Yàlla ak Seydina Muhammad képp lañ soxla, dara feesul suñu bët ci wàllu googu. Kon sëñ jiite, dangaa mat sëkk li nga doon. Yal na la Yàlla gën a tóoj, gën laa dimbale, gën laa jox sa mébét. Lii rek la ñuy ñaan, ndax Abdul Wahab mii wax nañu lu bari ci yow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمدك الجميل. مدح النبي المنتقى زاد إلى
بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. حب النبي لإله صوره زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه. محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مغنية. درجة المختار حب المرسل باعتلاء درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. أحمدنا الماحي محا ما ساء ولسوانا ساق من أساء. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسبي فؤاد الرائي ونهجه يغني عن افتراء. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلام. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلام. يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى. لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى.
وعلى آله وصحبه وهب لحامل هذه الحروف ما يرده في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر. آمين يا رب العالمين.